Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jàngeen jëf mbokk yi ñu taamoo bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, dalee nag jàmm ci li gën a fës ci xibaar yu màggal Touba édition 2016. Bokk na ca ponk yi xibaar yi, cérémonie d'évaluation bu màggalu Touba nag amal nañu ko. Njiitul ki nga xam ne moo di jëruñ ji gàlloo lépp lu jëm ci wàllum biir réew bu Sénégal di Abdoulaye Daouda Diallo. Jamono ji nag jëruñ jëm ngay fësal ne lépp yemb na ngir ñu mën a amal màggalu ku Touba. Yenn réglage yu ndaw ndawaan rek moom moo des ngir ñu daal di mën a amal 18 fan yu mucc ayib ci weeru safar fii ci dëkk bu sell bi Touba. Ginnaaw loolu tam Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr yëkkati na ay kàddu di fësal ne daal mbooleem càkkuteef yoo xam ne nii comité d'organisation bu màggal Touba doon na ko amal, jamono ji lu jëm ci wàllum ndox rek moo xaw a des ay jafe-jafe yu ndaw, te fileeg diir bu gàtt toll ci 2 fan daañu saafara yooyu lay jafe-jafe. Ci lu jëm ci wàllum kaaraange, lu yées benn ayu bés nag des ci màggalu bu Touba, ñu daal di soppi commissaire bu police bi nga xam ne moo nekkoon ci dëkk bu sell bi di Touba di Bekkaay Jara, yóbbu ko ca Ndar, andi keneen ku bees di Modou Diagne. Ca passation de service ba nag yëkkati nañu ay kàddu ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk di xool yéen anam nga fas yéene liggéeyee. Daañu leen teewlu ci biir xibaar yi. Ginnaaw tam Abdou Karim Sall bu ARTP moom ñëwoon ci Touba nag doon saytu li nga xam ne moom moo di kër téléphone yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci réew mi, naka la ñu war a saytoo màggal gi, di xool tam ba xam engagement yi ñu jëloon ndax respecté nañ yooyu les engagement. Kenn ku nekk ci kër téléphone yooyu tam di Orange, Expresso ak ki nga xam ne moo di Tigo nag yëkkati na ay kaddu ci li nga xam ne moo di engagement yooyu la. Daañu leen teewlu ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, les ponk la ñu fas yéenee faram fàcce ak yeneen yu ni mel ci biir xibaar yi. Ab taaxeer lañ leen di ñaan ngir ñu dikk ak yéen ci faram fàcce gi ak yaatal gi.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nañ leen ko waxee woon ci ponk yi xibaar yi, ci yaatal gi tam noonu la ñu koy daal di dooree. Cérémonie d'évaluation nag bi nga xam ne moom mooy wundu tënk lépp li nga xam ne jëm na ci ay càkkuteef yoo xam ne comité d'organisation bu màggalu ku Touba doon na ko amal jëmale ko ci nguuru ko Sénégal, amal nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Njiitul ki nga xam ne moom moo di jëwriñ ji di Abdoulaye Daouda Diallo te gàlloo lépp lu jëm ci wàllum biir réew bu Sénégal ak mbooleem chef de service yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekkee ci réew bu Sénégal, di xool daal ba xam mbooleem engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko ci CLD yi, CRD yi ak CDD yi, ndax jamono ji yan ban bilan lañ ci mën a tiré. Li nga xam ne nag moom la ci Abdoulaye Daouda Diallo di jëwriñ ji nag jot a yëkkati moom mooy daanaka fi mu ne nii bu doon 100 la, 98 matal nañu ko. Li nga xam ne moom mooy ko des rek di lenn ci ay defar yu ndaw ndawaan yoo xam ne jëm na ci wàllum yoon yi ak itam li nga xam ne moo jëm ci wàllum kaaraange, rawatina li nga xam ne moo jëm ci wàllum moto Jakarta yi, ci mesures yi nga xam ne nii war nañu koo jël ci jamonoy màggal Touba. Mën nañu loolu rek moom moo ci xaw a des. Du samay kàddu, kàddu yi Abdoulaye Daouda Diallo di ministre bi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu l'intérieur bu Sénégal. Ginnaaw ndaje ma nag yi le kàddu la tënk dénk ko taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Rek comme ni nga ko waxee sëriñ bi, liggéey bi moom fu mu ne nii xel yi tabarkal dal na bu baax a baax, waaye si suggestion yi ngeen ñu def tamit dinañu si gën a taxaw, gën si farlu, surtout si wàllum sécurité bi dinañu teel a ñëw, d'accord, mais surtout wax naa ko gouverneur léegi, ginnaaw màggal bi tamit ñu gën si bàyyi xel bu baax a baax ba nga xam ne peut-être pèlerins yi ñibbi nañu, ñu soog ñoom tamit replier wu. Renfort bi dinañu ko def, mais surtout am na lenn li nga xam ne dafa bees, dama si delluwaat, muy affaire Jakarta yi. Loolu it gis naa si kayit bii nga def ko, ma rafetlu ko, muy tolérance zéro bi ngeen si xalaat, parce que nag accident yu bëri maanaam Jakarta yi ñoo koy indi, surtout si agglomération yu mel nii. Ñun ñaan leen aussi seen compréhension. C'est vrai que dinañu si taxaw ñun, mais aussi ñoom conducteurs yi seen compréhension, ñu dimbale ñu quand même ñu garer moto yi pour ñu éviter ñu saisir leen, coono rek lay indi ba màggal bi jàll incha Allah rabbi. Loolu la ñu leen di ñaan, ñoom it ñu dimbale ñu si yooyu. Comme ni nga ko wax si wàllum charrette yi, c'est vrai loolu it dañu si bàyyi xel, mais nag xam nga charrette moom mënul ànd ak oto si tali. Il faut ñu xoolal leen daal ay voies secondaires yi nga xam ne aussi war nañ si mun liggéey, jëriñ si seen njaboot. Loolu it je pense que le gouverneur va prévoir ça. Benn élément bi, c'est je le note avec beaucoup de satisfaction.
Ginnaaw kàddu yu Abdoulaye Daouda Diallo yooyu léegi, ki nga xam moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr di porte-parole yoonu murid, moom tamit yëkkati na ay kàddu.
Di fësal daal li nga xam ne moo di kàddu ku comité d'organisation bu màggalu Touba. Moom porte parole bi nag di fësal ne daal jamono ji leen rek moom moo xaw a tey am xelam ci lu jëm ci càkkutéef yi nga xam ne doon nañu ko jëmale ci nguuru Sénégal, muy lu jëm ci wàllum ndox mi, ndax gis nañ ne yenn ci forage yi ak itam yenn ci gox-goxaan yi ci dëkk bu sell bi Touba day faral di manqué ndox, te jamono yi nemmeeku nañu ko ca. Waaye jàpp nañ daal fii ak 2 fan jafe-jafe yooyu la daañu ko saafara. Ñu teewlu ay kàddu.
At mu jot liggéey bi day gën a rafet, di gën a yomb, ndax firndele ci mooy jataay bi léeg-léeg buñ ci masaan agsi day mel ne dañuy bëgg a tàmbali màggal gi ndax ay jafe-jafe yu bari, waaye sa taxawaay ak sa yéene ak sa farlu tax na daanaka dañuy mel ne kuy liir ab rapport rek. Di ñaan daal engagement yi nga xam ne jël nañ ko te liggéey ko ba mu agsi fii, te ñu rafet njortu ci ne suñ borom bu ko mottalee ba ñu àgg ca màggal ga, màggal gi dana mel ni ñu ko bëggee. Ndax ci wàllu ndox mi rek lañ ci doon tiit, te Serigne Cheikh leeral na ko léegi, forage boobu nga xam ne bënn na ko te waa Senelec ñu ngi ciy liggéey, xëy na fee ñaari fa ñett. Boobaa quartier yi gënoon a ñàkk ndox fu mel ne Daarul Xudoos, Daarul Minam ak Xaayira ak Daarul Manaan bokk na ci quartier yi ci gënoon metti ndox. Rafet nañ njort ci ne loolu bu duggee ñàkk ndox mi dana màgg, dana wàññi bu baax a baax, ak yeneen misir yi nga xam ne jël nañ ko yi ci des yëpp. Kon daal cant gi ak ngërëm daal na ngeen xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon nag ñuy ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lu ngeen ci jëf rek sàkku ngërëm a tax ak sàkku liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla ngeen ci dajeek tawfeex te jëf moom du leen borom.
Nañu leen ko waxee woon, suñu digganteeg màggalu ku Touba des lu yées ayu bés, ñu daal di soppi li nga xam ne wala ki nga xam ne moom moo di commissaire spécial bu Touba bu police nag di Bekay Jara, andi fa ki nga xam ne moom la ñuy woowee Modou Diagne. Moom ki nga xam ne moo di Bekay Jara nag jamono ñu ngi ko yóbbu ci commissariat central ba ci diwaan bu Ndar, andi fi nga xam ne moom moo di Modou Diagne bu CENTIF. Jamono ji nag bi nga xam ne doon nañu joxante li nga xam ne moom moo di lengaye ca police Touba ba nag, ki nga xam ne moo di commissaire Bekay Jara yëkkati na ay kàddu daal di fësal bilan bi nga xam ne ni def na ko ci dëkk bu sell bi Touba ci lu jëm ci wàllum kaaraange gi. Mu jàpp ne bilan bu am solo la. Moom Modou Diagne itam jàpp na ne liggéey bi mënu koo def moom kenn, lu dul ay naataangoom dañ ko caa jàppal tànk. Ñu teewlu leen ñoom ñaar ñëpp ci reportage boo xam ne def nañ ko ci. Bekay Jara nekkatul commissaire bu Touba. Jamono ji ku ñuy wax Modou Diagne moo ko wuutu ci palaasam. Moom Modou Diagne mi nekkoon ci fi nga xam ne moom la ñuy wax CENTIF te ab mandaam daal di fay jeex, jamono ji moom la ñu teg ci commissariat spécial bu dëkk bu sell bi di Touba. Moom Bekay Jara nag jamono ji ab jubluwaayam mooy dëkk bala di Ndar, foofale fa lañ ko nommé commissaire central. Mu agsi ci dëkk bi di Touba ci 25 ci weeru août ci atum 2015. Moom mi la jot fee def liggéey bu am solo ginnaaw ba mu fi wuutee naataangoom bi nga xam ne moom la ñuy wax commissaire Tamba, te jamono ji nekk ca commissariat bu Tamba. Liggéey bu am solo boobu bokk na ca Boy Djiné mi nga xam ne nii dafa dawe woon ca kaso bu Rëbës ba, fii la ko ay nitam jàppee ci marché Ocass. Waaye itam ay gang yu bëri ak ay defkati ñaawteef itam teg nañu leen loxo. Ñàkk kaaraange gu am solo gi nga xam ne nemmeeku woon nañu ko itam ci dëkk bu sell bi di Touba, ginnaaw bi mu ñëwee gis nañ ci ak dal gu ama am solo. Jamono ji nag suñu diggante ak màggal gu mag gi des ay fan yu néew ci lañu amal li nga xam moo di passation de service bi. Jamono ji nag ki ko fi nar a wuutu di Modou Diagne di fësal ne liggéey bu rëy mi ngi ko fiy xaar, waaye terewul laa ñu def seen kéemtalaay kàttan ci lëkkaloo gu muy lëkkaloo ak mboolem nattaangoom yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum kaaraange ci biir dëkk bu sell bi di Touba ngir mën a def liggéey bu am solo boobile.
Récemment, il n'y a pas 3 jours, j'ai échangé avec le porte-parole général du khalife général des Mourides, Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Ce qu'il m'a dit, et je le répète, et je sais qu'il va entendre ce que j'ai dit. Il m'a dit, commissaire, avant votre arrivée, si on était à 100% d'insécurité, les 80 sont partis. Je crois que j'ai profité de l'occasion pour dire que tout ça, c'est l'équipe dynamique qui a été à l'origine de cette victoire.
Ginnaaw bu ñu jógee ci lu jëm ci wàllum kaaraange gi, dañuy àddu jëmale ci lu jëm ci jumtukaayu xarala yu yees yi. ARTP di kër gi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum jumtukaayu xarala yu yees ak itam wàllum jokkoo gi ci biir réew bu Sénégal. Njiit la di Abdou Karim Sall nag ñëwoon na ci dëkk bu sell bi di Touba Doon nemmeeku si càkkutee fi, waaye itam engagement yi nga xam ne nii ñetti kër téléphone yi nekk ci biir réew bu Sénégal jëloon nañ ko ca, di Orange, Sonatel ak Expresso ak itam Tigo, ngir rek pèlerin yi nga xam ne nii, maanaam gan ñi nga xam ne dañuy ñëw di def màggalu ko Tuuba, bu ñëwee mën a def seenub jokkoo ci anam ba mu gën a mucc ayib. Ñoom ñooñu ñëpp nag kenn ku ne jëloon na ay engagement. Jamono ji nag ndawi ARTP yooyu la ñëwoon nañ ci dëkk bu sell bi Touba ngir saytu ba xam càkkuteef yooyu ndax ñoom ñooñu le matal lañu ko ba mat sëkk. Ginnaaw loolu nag Abdou Karim Sall yëkkati na ay kàddu di fësal ne daal fileeg diir bu gàtt nguurug Sénégal dina jox yeneen ñetti licence yeneen kër liggéeyukaay yoo xam ne daañu mën di jox askan wi lu jëm ci wàllum internet. Ñu teewlu ay kàddoom.
Solo si ndaje mi tey mooy tey dañoo ñëw parce que bu événement bu mel nii naree xew si sunu réew, dañuy jël bataaxal bind ko ñetti opérateurs yi pour ñaax leen, sensibiliser leen ci événement bi nga xam ne moom la ñuy dégmal. Xam ngeen ni màggal nag événement bu mag la, pèlerin yu bëri ñooy retrouver wu fii ci ville sainte de Touba. Donc moo taxoon ñu bindoon opérateurs yi pour wax leen ni nañ ñu wax lan la ñu prévoir pour déployer pour que clients yi nga xam ne ñooy ñëw màggal si du ñu am jafe-jafe ci wàllu couverture, mais ci wàllu qualité de service. Ñu tontu woon. Ren nag ñu ñëw pour constater par nous-mêmes est-ce que li ñu waxoon en termes de déploiement ñu ngi koy def. Mais bu soobee Yàlla, avant màggal bi dinañu indi suñuy équipe pour que ñoom ñu mesurer li nga xam ne moom mooy qualité de service bi ak qualité de couverture bi par ba jour avant màggal bi, pendant màggal bi, mais après màggal bi. Xam ngeen ni Sonatel jëloon, ARTP jëloon na ndogal ginnaaw bu mu constaté ni clients yu bëri identifié wuñu leen si base u opérateurs yi, ñu mayoon leen 6 mois pour que clients yëpp ñu mun leen identifier. 6 mois yi nag tey lay jeex, tey lay jeex parce que comme constaté nañu ci 15 millions de clients yi nga xam ne moom moo nekk tey ci sunu réew, constaté nañu actuellement presque 11 millions rek la ñu identifié. Donc des na à peu près 4 millions yoo xam ne identifié guñu leen. Donc comme ñu ngi dégmal ay, comment dirais-je, ay événements yu am solo, ñu jox leen diir 15 jours pour que ñi nga xam ne jotuñu woon identifier ñu identifier leen. Mais nag loolu du tere li nga xam ne moom la ñu prévoir woon. Li ñu prévoir woon mooy tey jii, à partir de demain, dañ doon wax opérateurs yi képp client bu ñu identifié wu nañ ko résilier, mais dinañ dàq loolu ba 15 jours. Mais client bu ñu identifié wul dinañ ko couper en émission, dinañ ko couper en réception. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que képp ku constaté ni dañ la couper émission wala réception, war nga daw gaaw dem ci ki nga xam ne moom mooy sa opérateur de rattachement pour nga dem identifié wu boo buggee ñu delloo la li nga xam ne moom mooy service bi nga xam ne moom la ñu joxoon. Waaw, xam ngeen ni wax naa ko keroog, lancé nañu li nga xam ne moom mooy licence fournisseur d'accès internet pour compléter li nga xam ne moom la ñu am ci sunu réew ci wàllu opérateur. Wàllu opérateur, am nañu ñetti opérateur yoo xam ne dinañu am nañu sañ-sañ opérer ci l'étendue du territoire national, ak benn opérateur bi nga xam ne sañ-sañam dafa yem ci région de Matam. Dinañu lancé nañu appel d'offre. Bu soobee Yàlla, dans un mois dinañu recruter, may ay licence ñetti fournisseur d'accès internet. Loolu nag lan lay jëriñ? Dafay jëriñ ñi nga xam ne ñooy wéy jëfandikoo internet yi, ñi nga xam ne ñooy wéy jëfandikoo sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii. Mun nañu am léegi possibilité suñ buggee am abonnement internet, mun nañ dem ci Sonatel wala ci Tigo wala ci Expresso wala ci Hayo bi nga xam ne moom moo nekk Matam, wala si kenn si ñetti opérateurs yi, ci ñetti fournisseur d'accès internet yi nga xam ne moom la ñuy.
Ginnaaw kàddu yi Abdou Karim Sall yooyu la, ñi nga xam ne ñoom ñooy këri jokkookaay téléphone yooyu la, kenn ku ca nekk indi nga sa tontu di wax ne daal lépp loo xam ne ay càkkutéef la woon yoo xam ne ni ARTP defoon na ko ci ñoom, def nga la nga xam ne moom lañ sàkkoon ba defaale sax lu ko ëpp. Bokk na ca ñooñee di Sonatel ak Orange mi nga xamante ne ni ñoom jàpp nañu ne daal màggal gi ñoom seenu ko màggal la. Yëkkati nañu ay kàddu di wax yenn engagement lañu jëloon, waaye itam laka lan lañu ca def, waaye itam ndimbal ak jàppale gi nga xam ne def nañ ko ci comité d'organisation bu màggalu ko Touba. Ñu teewlu ko yoroon seen kàddu.
Bi ñu commencé nekk ci programme mu taxaw di ànd di ñëw di def suñu loxo, parce que du mën a jàppale, mais di def suñu loxo ci màggal Touba bi, rëccuwuñu ci dara, parce que saa ñu ko defee yi tamit dinañ ci am lu ñu neex, dinañ ci am gërëm, dinañ ci am gërëmu Sëñ Touba. Te comme li ñuy wax, loo def ren fekkee ko déwén, da nga ko war a continuer di def. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci def fii rek mu nekk yiw boo xam ne yëpp dinañ ko ful, ñu ñëpp ñu mën ko bokk.
Ni ñu daan taxawee rek la ñu taxawee. Am na li ci jiitu mooy suñu liggéey, mooy réseau télécommunication bi. Def ba nga xam ne képp ku ñëw Touba soo bëggee jokkoo doo am benn jafe-jafe pour mën a jokkoo ak say mbokk, pour mën a wax ak ñoom. Loolu sax dinaa ne loo xam ne weesu nañ ko léegi, parce que toogatuñu sax bay wax waxu màggal bi su ñëwee est-ce que dinañ am problème technique, du ñu amati problème technique. Je pense que weesu nañ loolu, moo tax ñuy defaat yeneen action yoo xam ne passé na. Su weesoo réseau bi, ñu wóor ñu ne loolu moom déjà assuré nañ ne réseau bi dina jaar yoon. Innovation bi nga xam ne lañ yokk ci lépp li nga xam ne moo concerné réseau bi mooy lépp luy connexion internet ci téléphone portable yi. Ñëpp xam nañ ne 3G bi déjà déployé nañ ko fi bu yàgg, depuis ay at yu at a ngi nii muy daw. Li ñu indi ren nag mooy.
Ginnaaw Orange, Expresso tamit ñoom yëkkati nañu ay kàddu di fësal daal kàddu yi Abdou Karim Sall yooyu la ko lañ ca mën a yokk. Waaye tam 28 poste yi nga xam ne yokk nañ ko ci dëkk bi sell bi Touba ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi buñ ñëwee duñu am benn jafe-jafe ci wàllum jokkoo bi ci fii ci dëkk bi sell bi Touba jamonoy màggal gi. Waaye tam ñoom ñi ngay fësal ne defewuñu li nga xam ne moom mooy poste yooyu rek, waaye tam dugale nañ seen loxo ci biir màggal gi ci jàppale ñi nga xam ne nii ay daaray alxuraan lañu te nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba ngir daal di def 18 fan ci weeru ko safar. Ñu teewlu ki nga xam ne moo di Ofet Thiam, directeur des ventes directes ca foofule ca Expresso, ñu teewlu ko.
Respecté nañ ko bu baax, visité nañu ensemble ak yooyu yëpp, def nañu lépp, gis nañu ko infrastructure yëpp def nañ ko, lépp luñ ñu laaj ci cahier de charge bi def nañ ko, te si loolu la ñuy wëy parce que ARTP moom moo ñu suñu njiit. Lu ñu wax suba ba ngoon dinañ ko def, te dinañ si loolu la ñuy wëy ba si identification yi tamit lépp ñu ngi koy def ci jàmm ak salaam. Vraiment ñu ngi ñuy jàppale bu baax si côté boobu pour gën a sécuriser population bi. Pèlerin yi moom du ñu am benn jafe-jafe moom réseau moom duñ ko dégg. Xaw màggal bi moom duñ fi dégg benn jafe-jafe réseau, parce que quand même fu ñu def 28 sites dolli ko si benn ville rek war a xam ne que vraiment liggéey nañ ko quoi, liggéey nañ ko dëggantaan. Participation bi en terme de jàppale daara yi, jàppale nañu daara yu bëri fii biir Touba, jox nañu si daara yi ceeb, joxe nañ fa dëwlin, joxe nañ fa ndox tamit. Am na tamit yeneen participation yoo xam ne mënuñu ko wax fii, donc def nañ ko tamit. Def nañ fi lu bëri côté technique, mooy dolli nañ fi renforcer, gën a renforcer réseau bi, dolli nañ fi lu mat si niñ ko xaymaa daal si 28 sites yoo xam ne yu bees yoo xam ne ubbi nañ ko encore Touba, gën a renforcer suñu doole fii Touba en terme de couverture technique.
Ginnaaw loolu dañu àddu jëmale ci wàllum wérgu yaram gi, xeex jàngoro yi sëqat sar si di wàllum tuberculose ci dëkk bu sell bi di Touba. Kuréel gi nga xam ne moom mooy ŋànk mbir mu ne mel doon na ko def laata màggal Touba, waaye jamonoy màggal gi itam da cee raw, ndaxte ab caravane lañ def de sensibilisation, maanaam dugg ci biir gox goxaane ak askan wi, gën leen a xamal lan ak lan mooy sëqat su tar soosle, waaye itam gën leen a xamale ak naka lañ koy fagaroo, ak buñ gisee koo xam ne ni jàpp nañu ne daa amee jàngoro jooju naka la ñuy fexee bu yóbbu ko kër docteur te du ko wàll kenn. Loolu le moom moo nekkoon sababu so caravane boobu nga xam doon nañu ko amal. Ginnaaw ba caravane ba jeexee rek, nga xam moo di Saliou Gueye di superviseur bu district sanitaire bu dëkk bu sell bi di Touba nag yëkkati na ay kàddu wax solo sa caravane bi, ñu teewlu ko.
Caravane bi da di activité yi loo xam ne ni dañu programmé si suñuy activité lañ koy programmé. Caravane te màggal Touba gi jub si na, ñu xam ne tuberculose mag nit ñu bari nañ ñëw ci màggal gi, te tuberculose daanaka faxataay ak nit ñi bari fu ne dañ fay def doomu jàngoro dañ ko fay gis. Moo tax tey ñu jël initiative daan ne comme màggal gaa ngi jub si, nañ leen organiser benn caravane. OCB yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu tuberculose signé contrat ak EMAD ak partenariat avec district ñoo organiser caravane bi tey. Déjà caravane bi ñu ngi départ 9h30 lañ départ, ñu ngi jàppare district sanitaire bu Touba jéemul bi, ñu ngi jaar corniche bi, jaar rond point Guédé, jaar corniche Ndindi ba ñëw ci gare bi. Buñ paree fii war nañu def daa kii dem garage Dakar, jaar Médiana, jaar Mbaria, daal di wàcc si jaar 28 bi, daal di delluwaat district ban départ woon. Touba feebar bi wax dëgg yàlla du ma la ko nëbb soxna si, bari na fi lool. Fi mu toll nii rési boo seetee ñu ngi ci ay 1200 400 cas de tuberculose yoo xam ne enregistré nañ leen te année bi jeexagul. Kon nga xam ne nag feebar bi ngi fi. Kon dèjà wax dëgg yàlla feebar bi bari na lool ci Touba. Kon nag liñ gën a mën wax askan wi, ñu leen gën leen a sensibiliser ci ko defee naka la ñuy def ba nga xam ne feebar boobu duñ ko wàlle ci lan nekk noonu ci tànk yooyu fi mu toll nii. Maax ak dëkkuwaay yi dañ ci njëkk ci ñi dëkk ci Touba ba teet aussi tamit feebar tamit set gi mooy li war a njëkk ci ñëpp, ndax dèjà set salte mooy ndey jàngoro jëpp. Kon dèjà dañ leen di ñaax aussi tamit ñu gën a setal dëkkuwaay yi, bale ëtt yi yëpp ba nga xam ne doomu jàngoro jooju du am fu mu làqatu. Ba ca des moo di képp kun xëy nga uuf afal sa néeg, dindi rideau yi, dindi fenêtre yi, bu ko defee coonal li dugg ci, bu ko defee rey doomu jàngoro ji. Ndax doomu jàngoro jooju kat Aw naaj ak ngelaw la ragal bu ko fee.
Jàngeen jëf mbokk ci teewlu geeg ci bàyyi gi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, rawatina di fi tataane xibaaru màggalu Touba édition 2016. Ñu ngi leen di sant, di leen a gërëm, di leen dig daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.